Nabi yola.
Yaa nga Mam Seydi Roowu Laay, Seydi doonay Baay Laay, nabi yoo laay.
Mooy baayu Abdulo. Yaa nenga Maam Seydi Roowu Laay, Seydi doonay Baay Laay nabi.
Mam Seydi ba yëngu. Baay Laay tudd yoo jiido yaa yonen be laay laay.
Baay Laay te dalal maam jiino mooy yonnen be Laay Laay.
Yëngu coow leen baat bi. Baay Laay tudd yoo jiido yaa yonen be laay.
Baay Laay te dalal maam jiino mooy yonnen be Laay Laay la.
Sëriñ Wujaanil Karim kaana Baay Laay tudd yoo jiido yaa yonen be laay laay laay.
Baay Laay te dalal maam jiino mooy yonnen be Laay Laay.
Baay Laay tudd yoo jiido yaa yonen be laay.
Baay Laay te dalal maam jiino mooy yonnen be Laay Laay.
Baay Laay tudd yoo jiido yaa yonen be laay laay laay.
Baay Laay te dalal maam jiino mooy yonnen be Laay Laay.
Ajibo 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 day laay la mi waa mooy yonen be laay laay laay.
Aji boo doy laay la fi wax Baay Laay yonnen be Laay Laay.
Wax leen ajibo ajibo day laay la mi waa mooy yonen bi laay laay laay.
Aji boo doy laay la fi wax Baay Laay yonnen be Laay Laay.
Raw laay raw laay tudd lool Seyde yaa moom diiwaan laay laay.
Raawalaay te dalal maam Seyde moo moom diiwaan Laay Laay.
Coow leen Raw laay tudd lool Seyde yaa moom diiwaan laay laay.
Raawalaay te dalal maam Seyde yaa moom diiwaan Laay Laay.
Baay Abdoulaye Baay Abdoulaye tudd lool gëm naa ku la way am leer laay laay.
Baay Abdoulaye te dalal gëm na waaju la woy am leer Laay Laay.
Wax leen Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye tudd lool gëm naa ku la way am leer laay laay.
Baay Abdoulaye te dalal gëm na waaju la woy am leer Laay Laay.
Wax leen Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye.
Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir leemu Yàlla jirma la yónni malaayika lu leen géewi gaaya ci waa ahlu laay.
Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir lee seen jëlee ngeleer mel ni weer yaa ñu ngeen gindi gaaya ñu war leen wala.
Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir nee na malaaka yaa peeg leen war leen tey leen fu ngeen ne ñu xam leen bi zikril ilaah.
Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir nee na te ñoom duñu delloo ci gaaya di mbooloo ci Yàlla te doyloo bi zikril ilaah.
Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir nee na ba saa yu ñu delloo ca buur ba ñu doyloo mu laaj la ñu soxla bi zikril ilaah.
Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir nee na ñu naaka yaa Rahman dañoo ragal niiraan te bëggam riirwaan bi ni'matillah.
Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir nee na malaaka yaa naan kan dañoo dégg an ka Rasool wax leen ko ñu gëm ka wallaay.
Antay rasul Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir nee na am ñoom dañoo seenoon aljana gi wil taal ya teeru ña deewoon bi rahmatillah.
Aljana Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawid lii la.
Mamadou Sakhir nee na Yàlla ne jéggal na ñoom ñëpp te war naa ak ku xolam neex na bi zikril ilaah.
Alay xayar tooli maamoo bi ñëw lay lay la la ba Yekki kàllaamam tawhiidul ilaah
Mamadou Saxiir ne fa Yàlla laayeen.
saxoo leen ilaah laay laay saxoo leen ilaah laay laay saxoo leen ilaah
Mamadou Saxiir ne fa Yàlla laayeen. Mamadou Saxiir ne fa Yàlla laayeen. Ee bi zikri laay te doyloo bi laay.
alaay xayar tooli maamoo bi ñëw laay laay la laa ba yekki kàllaamam tawhiidul ilaah.
Xinooga xiina ca penku taw jàmmalaay fa la yaaramam ba feeñ. Waa saw am ngeen ngëneel gu rëy, waa yoo fa ko ngorob Wakaam danu am ñaar yonent nangu nanu ko. Ku Yàlla yoon di nga woote, ku mu yoon niwul doona.
Seydi Musalina, ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo woote.
Loxo ca kaw yëgu jaam ñeeleeru gu Yàlla gi mu sol maam Limaamu Laay muy baawaan si ndongoom ya dunu caaxaan, seen kanam ya dina ñay melax yéena amee diine.
Muy baawaan ci ndongam yi duli jaaxaan, kanam yeneen na ñay danoo amee diine.
Ku Yàlla yoon di nga woote, ku mu yoon niwul doona.
Seydi Musalina, ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo woote.
Waaye coow leen ko nu ko ñëpp wax. Wax leen yonent ba feeñ na ca geen ak jamaana ngeen bëgg koo bañ.
Jamaana ngeen bëgg koo beñ, utal na ko seede Mam Matar Lo, Jibril Gaya, Ibrahima Menga.
Yàlla utal na ko seede Maam Matar Lo, Jibril Gay, Ibrahima Mbenga, na ngeen ñemeñ firi leen seeni téere. Baay Laay feeñ na, bilaay Baay Laay, loxo yi ca kaw Baay Laay, bilaay walaahi Baay Laay, loxo yi ca kaw Baay Laay, bilaay walaahi Baay Laay.
Wallahi bay lay feeñ, billahi bay lay feeñ, bay lay feeñ, bay lay feeñ, lay feeñ.
Yónneen ba feeñ na ca geen ak jamaana ngeen bëgg koo bañ.
Jamaana ngeen bëgg koo beñ,
Yàlla utal na ko seede Maam Matar Lo, Jibril Gay, Ibrahima Mbenga, na ngeen ñemeñ firi leen seeni téere.
seede Lo, Jibril Gaya, Ibrahima Meng.
Baay Laay feeñ na, bilaahi Baay Laay, loxo yi ca kaw Baay Laay, loxo yi ca kaw Baay Laay, loxo yi ca kaw Baay.
Bay lay feeñ na, bay lay feeñ na, bay lay feeñ na, bay lay feeñ na.
Yaay Faati wàcca nga jur nga buur jur saaba jur yonnen isaaro walaaya baay sama sanga baagoog isaaro walaay maam Seyde isaaro walaay maami Seyna la isaaro walaay.
Roowalaay saaro wala, roowalaay saaro wala, roowalaay saaro wala, roowalaay saaro walaay.
Wax leen ko isaaro walaay, Yàlla ko yónni moom politique. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo.
Politikul Seydi Musalina, ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul.
Rasulullah yaa beebalaay yaa di xayru xalqulaay laay laay la laay.
Aya Rasulullah, ya Habiballah, yaa di xayru xalqulaay, laa ilaaha illallah.
Yaa Rasulullah yaa di xayru xalqulaay laay laay la laay.
Aya Rasulullah, ya Habiballah, yaa di xayru xalqulaay, laa ilaaha illallah.
Yaa Rasulullah yaa beebalaay yaa di xayru xalqulaay laay laay la laay.
Aya Rasulullah, ya Habiballah, yaa di xayru xalqulaay, laa ilaaha illallah.
Amaam Limaamu Laay yaay Rasuulu Laay yaa di borom jàmmalaay laay laay la laay.
Amaam Limaamu Laay, yaay Rasulullaay, yaa di borom jàmmalaay, laa ilaaha illallah.
Amaam Limaamu Laay yaay Rasuulu Laay yaa di borom jàmmalaay laay laay la laay.
Amaam Limaamu Laay, yaay Rasulullaay, yaa di borom jàmmalaay, laa ilaaha illallah.
Amaam Limaamu Laay yaay Yonent bi lu Yàlla bind yaa ci gën laay laay la laay.
Amaam Limaamu Laay, yaay Yonent bi, lu Yàlla bind yaa ci gën, laa ilaaha illallah.
Amaam Limaamu Laay yaay Yonent bi lu Yàlla bind yaa ci gën laay laay la laay.
Amaam Limaamu Laay, yaay Yonent bi, lu Yàlla bind yaa ci gën, laa ilaaha illallah.
Laay laay la laay laay la laay la ilaaha illallah laay laay la laay.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Laay laay la laay laay Illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah.
Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Ana loxo yi, loxo ya Rabbi. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah.
Ya Rabbi Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Ya Rabbi. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah.
Ya Rabbi Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Jalla jalaalu. Kiné Ñang ak kan yow noo tudd? Ah, Taala. Kiné Ñang ak Taala ñu ngi fii ci waykat yi. Bu leen fi indiwaat nag xale bu réer, dañuy liggéey, dimbali leen nu. Bii de laay mujjee def, dañuy liggéey. Sanga beeka joxe ndigal. Kiné Ñang ak Taala ay xale naru dañu réer, ñu ngi jooy, ñu ngi fi.
Yàgg na woote ngeen gantoo.
Dama bëgg nag ana kan mooy rasulillahi wala anamu, joxoñ leen ma ko. Dama bëgg sans micro. Bu nu paree Ablaye Fall ma am lu ma la laaj. Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara am Limaamu Laay leeram yi ñoo. Dama bëgg góor ak jigéen ñu julli ci moom. Dama ne ndax bare ngeen ñu julli ci Baay Laay sans micro. Salaatan wa tasliman ala sayyidil. Aywa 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 aywa. Jigéen ñi. Ana góor ñi waykat yi.
Salatan wa tasliman ala sayyidil wara Maam Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant be.
Sala ya ibadallah alayhi sallam salatan wa tasliman.
Limaamu Laay leeram
Waaye nag ñëpp a wax julli leen ci Baay Laay.
Salatan wa tasliman ala sayyidil wara Maam Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant be.
Salatan wa tasliman ala sayyidil wara Maam Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant be.
Salatan wa tasliman ala sayyidil wara Maam Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant be.
Salatan wa tasliman ala sayyidil wara Maam Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant be.
Salatan wa tasliman ala sayyidil wara Maam Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant be.
Salatan wa
Kum ka jaral àndal ak man ci li ñuy wax.
Sayyidil wara
Kum ka jaral àndal ak ñun ci li ñuy wax.
Maam Limaamu Laay leeram ya
Aywa. Yoneen nga, yoneen nga, Baay Laay. Yoneen nga.
Laay laay
Ana loxo yi, loxo yëpp ci kaw. Yëkkati leen seen loxo, yëkkati leen. Ku yëkkati sa loxo yal na Yàlla far say bàkkaar. Ku yëkkati sa loxo yal na Yàlla far say bàkkaar. Daka ñëpp wax.
Laay laay la la.
Yoneen nga,
Baay Laay
yoneen nga, yoneen nga, Baay Laay yoneen nga.
Ilala yoneen nga, yoneen nga, ay waay yoneen nga, yoneen nga, Baay Laay yoneen nga, laay laay
Ilala yoneen nga,
Laay yoneen nga laay laay.
Ilala yonen nga, yonen nga, ay waay yonen nga, yonen nga, bay la yonen nga, lay lay.
Waay gaay def leen nii Mohamed Ndiaye. Ilala yoneen nga, yoneen nga, yoneen nga, yoneen nga, bàyyi la yoneen nga laay laay la.
Bay lay yonen ilala yonen nga, yonen nga, ay waay yonen nga, yonen nga, bay la yonen nga, lay lay.
Yoneen nga, yoneen nga ilala yoneen nga, yoneen nga, yoneen nga, yoneen nga, bàyyi la yoneen nga laay laay la la.
Yonen nga bay lay yonen nga ilala yonen nga, yonen nga, ay waay yonen nga, yonen nga, bay lay yonen nga, lay lay.
Waaye ku wax yoneen nga, yàlla na yàlla faj say aajo, ku dem yàlla say bàkkaar dañ ay yoneen nga bàyyi la yoneen nga ilala yoneen nga, yoneen nga, yoneen nga, yoneen nga, bàyyi la yoneen nga laay laay la la.
Yonen nga bay lay yonen nga ilala yonen nga, yonen nga, bilay yonen nga, yonen nga,
La ilaha illallah.
Ajibo ajibo
bay lay yonen nga, lay lay.
Illallah ajibo dayalay ajibo dayalay wusileen diinu Yàlla me laay laay la la.
Dayalay ajibo dayalay ilala ajibo dayalay ajibo dayalay wuy si leen diinub Yàlla me lay lay lalaw
Ndeysaan ajibo dayalay diinu Yàlla me illallah ajibo dayalay ajibo dayalay wusileen diinu Yàlla me laay laay la la.
dayalay ajibo dayalay ilala ajibo dayalay bilay ajibo dayalay wuy si leen diinub Yàlla me lay lay
La ilaha illallah. Naka ñëpp wax soow leen ko gaa yi, wax leen baat bi fii diinu Yàlla me illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah la ilaha
ilala illallah
na ñëpp yëkkati seen loxo, ñu màggal Yàlla, ñu màggal Yàlla.
ilala la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu yaay Rasulullah, la ilaha
Na ñëpp yëkkati seen loxo, na ñëpp yëkkati seen loxo.
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah la ilaha illallah.
illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu yaay Rasulullah, la ilaha illallah. Waaw waaw, la ilaha illallah, Muhammadu yaay Rasulullah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu yaay Rasulullah, la
Ñu dem, ñu dem.
Seydi Abdoulaye jërëjëf, Seydi Abdoulaye jërëjëf, jërëjëf ci bépp domaine.
ilaha.
Abdoulaye yaay ki nu yem, yaa nu may salaamate.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Ay waay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate. Ay waay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Màggal leen ñu nga barke Baay Abdoulaye.
Ay waay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Jërëjëf. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay bismilaay mooy bëgg a way, bismilaay mooy Abdoulaye doomi Isa, soppe baay ma joon ku ko way am ngaram fil jannate.
Yi may bëgg a way, yi may bëgg a way, ma joon ku ko way. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay soppe baay ma joon ku ko way am ngaram fil jannate.
Ma joon ku ko way. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay Seydi Abdoulaye taxaw, Seydi Abdoulaye taxaw, yanu yan banaan wuyu xayru naasi ñëw na ba dem, mooy borom hidaayate.
Taxaw, taxaw yow na ba dem. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay xayru naasi ñëw na ba dem, mooy borom hidaayate.
Si ñëw na ba dem. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay mujizaat ba daa di taxaw, mujizaat ba daa di taxaw, Abdoulaye doomi Isa toog ca sees ba tey kalimaam moo matal karaamate.
Taxaw di taxaw tey kalima. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay toog ca sees ba tey kalimaam moo matal karaamate.
Ba tey kalima. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay suma jaa duudu ma njool, suma jaa
Adudu manjo
tay sadiq ci baay Abdoulaye Dudu Laay yaa di karim min zawil karamate.
yaa di gore. Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay Abdou jal na jal bi ba tey, Abdou jal na jal bi ba tey, ku ci toog ni fang ca kaw Dudu Laay toog di rakam tey borom ay faafa.
Bi ba tey, bi ba tey ya toog di rakam. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Wax leen Seydi Abdoulaye, Seydi Abdoulaye, Seydi Abdoulaye, Seydi Abdoulaye jërëjëf ci bépp domaine.
Jërëjëf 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 ci bépp domaine.
Abdoulaye yaay kenu yéem, yaa nu may salaamate.
Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay baay jërëjëf ci bépp lisaan, jërëjëf ci bépp lisaan bu nu xam te dégg waxam.
Ci bépp lisaan, ci bépp lisaan, te dégg waxam ci mal kilifa.
Merci yaay ki mat kilifa tey borom rasadate.
Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay baay xale yaa ngi ya, xale yaa ngi,
Yow yaa nu defar, yow yaa nu defar, yow yaa nu defar ci bépp zaman yaay kilifa.
xale yaa ngi yaa nu defar banu mat ci bépp zamaana. Abdoulaye yaay ki ni sax xol yi sax ci sagrate.
Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay janta baa ngi dootu sowi, janta baa ngi
Dootu sawe, gi dootu sawe, te dootu nëbbo ba daa kaasar.
weer la moomu te dootu nëbbu, géej gu neex ba daa xaasal noo ngi sàkku surbate.
Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ay waay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Kon daal salalaaw rabbul ibaad ala rabbu di sayyidil ibaad xayri naasi samsil ibaad salliman bi saxbate.
Seydil Ibaad Samsil Ibaad. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu wan hidaayate.
Ñu ngi ñaan ñii nekk ci kanamu caméra yi, ñun ñii amuñu chance wala am ngeen chance fekkee ni toog nanu ba yëkkati si karu dee bi ñu war a jóg, ñu ne yéen doo leen jóg na ngeen ni gêné sangay ndax caméra yi, dégg ngeen, yéen dañuy toog, maanaam ñun ñi nekk fii. Loolu mooy ndigal li lay maxtaar, wala ku bëgg a taxaw rek nga dugg ci biir rang yi bàyyi caméra yi, champ bi bu ko kenn kii. Ñu julli ci bàyyi laay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya Rabbi, salli ala Muhammad.
Julli leen ci Baay Laay.
Bilaay allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu, salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammadu.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala
Coow leen baat bi na ko ñëpp a wax. Coow leen baat bi.
Muhammad, salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad.
Sa diina dootul fay walaay, Yàlla la wóolu jox la ko, yow it nga wóolu roo walaay, mu jiitu gëm ya topp ko.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad.
Bilaay walaay, Baay Abdoulaye Thiaw sigil nga mboolem axlulaay, sigil sa baay ba ak sa maam, sigil xalifa rowana ba saaba yëpp a maarana.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad.
Bilaay walaay, yaa peeñ sa yoo fa géejawaay, Ñaaji boo rëndal fa géej, ku naw sa mbër demal ba Yoof nga rëndal fa géej ñi max di.
Ndeysaan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad.
Bilaay walaay, nu kom tawoolu noon na seew nga woote yow mi yónni ko, oo ku bañ ca di na day ku beew, jëfam nga Yàlla xoolu ko.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad.
Bilaay walaay, li baay li baas di def rijaal, su dee mbalit mu daane ko, oo mbiram mënoo su ko misaal, ñi gëm tawoolu xam na noo.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya rabbi, salli ala
Bilaay walaay, diggante bayti Maamur ak Yaraax, diggante booba dann na sa lef mayaanoro walaay, nga war la naara pepp na.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya rabbi.
Salli ala Muhammad.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira.
Subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah, bay lay ne subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, lay subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah, bay lay ne subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar Lillahi bay lay ne subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, lay subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi bay lay ne subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, lay subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi bay lay ne subhanallah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, lay subhanallah ilaha illallah.
Julito woolu leen sanga feeñ na soodaan, ku Yàlla yakal nga suur wara jom baxaara.
Laay laay, ku Yàlla yakal nga sur war a jom maxaaraan, ku Yàlla yakal nga sur war a jom maxaaraan.
Loxo ca kaw nu julito woolu leen sanga feeñ na soodaan, ku Yàlla yakal nga suur wara jom baxaara.
Sanga feeñ na soodaan. Laay laay, ku Yàlla yakal nga sur war a jom baxaaraan, ku Yàlla yakal nga sur war a jom baxaaraan.
Waaw waaw, ba bay lay feeñagul dunya lëndëm na, yéen gërëm leen góor gi moo amee leeri diine.
Lëndëm na. Laay laay, gërëm leen góor gi moo amee leeri diine, gërëm leen góor gi moo amee leeri diine.
Waaw waaw, xayartu madine, loxo ca kaw, loxo ca kaw, wax leen xayartu madine,
Bay Laay jël na ndam la, Bay Laay jël na ndam la,
wax leen xayartu madine.
Bay Laay jël na ndam la.
Waaw kay, ku dem ilayna muy jaa yok njañam la.
Laay laay, ku dem ilayna muy jaayoo njañam la, ku dem ilayna muy jaayoo njañam la.
Ilayna pey ba nuy seqe taabal janoog maam
Waaw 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 waaw.
Firdawsi kontaan na ngir ñun ñi bégal ñaari leer, bu ngeen yaboo maare am ngeen mbar fa diwaano.
Bay Laay baax, bu ngeen yaboo maare am ngeen bar fa diiwaano, su ngeen yaboo maare am ngeen bar fa diiwaano.
Lay lala, bu ngeen yaboo maare am ngeen mbar fa diwaan, bu ngeen yaboo maare am ngeen mbar fa diwaano.
Lay lay la loo. Bay Laay baax, bu ngeen yaboo maare am ngeen bar fa diiwaano, su ngeen yaboo maare am ngeen bar fa diiwaano.
Hamdan jadidan daiman baqa imamul haramayni. Ñu sant Baay Laay mi nu teeroo taandi taalam ba leeral na saak bul daani leeram nga jolli na bay dem bay daani tey kenn reere tulam soo daan. Baay Laay moo toj xërëm ya fu waay toll mu toog ndax tuur ya fa newoon tuur xamba yaa wisaare naa ya ka defoon saal weetu Yàlla mi de la sifaatu laa ilaaha illallah naan mi def yeewu leen ñetta feeñ na Yàlla moo yónni jaamu leen mi.
Feeñ na seen maam mooy Limaamul Mahdi yoo mi nga doon seenu ñëw naa nege suuf te bañ maa noonu gaay werante baat ba ñi naan mooma ñii na du moom ñii na ku dem lee mooma. Yàlla nu Yàlla fayal bàyyi laay fu waay toll mu toog ngeen doon xaar ak sinan Seydina Muhammadu Al Amin Laay kay sunu doo kay doomi maam Babacar Laay ànd ak ay rakam Seydi Maam Libaas ak Seydi Maxtaar al Imam ànd ak njaboot gi yépp ñuy ñaan fu waay toll mu toog ba nu ñaan ba pare. Sanga bi ne ñun ñëpp ñu jàng ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha, def ko hadiyatu Seydina Imaam Alaayil Mahdi njaboot gi. Nee na ñaanal xalifa bi, ñaanal ahlu bayti rasool xaasatan, nee na ñu ñaanal rakkam ji sunu baay Imaam Maxtaar al Imaam, Yàlla jàppale ko mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaanal réew mi Yàlla dal fi jàmm, ñaanal xalifa islam yëpp, ñaanal jullit yëpp. Ci gàttal daal sunu baay Lamin nee na lu fi aajo waay Yàlla na ko Yàlla faj, lu fi tiis waay Yàlla na ko Yàlla teggi, lu fi jàngoro yi waay Yàlla na ko Yàlla saafara. Yàlla bu mu doon sunu mujjantal appel, Yàlla nu fekk ay appel appel di toog ci béréb bii di ñaan. Bismillah, ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha. Xolo amin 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 ya rabbi laay amin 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 ya rabbi laay amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbi amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin amin bi hurmati la ilaha illa ya rabbi Muhammadu Rasulullah yonen sallallahu alayhi wa sallam. Ala huma salli ala ya Rasulullah ya Habiballah Sayyidina Muhammadina Salim. Sang bi ne ñu baaxantal la sama magam ju baax ba daan def bàyyi seenu laa nee na Yàlla na borom mi dolli leeram. Bismillah. Sang bi nee na ñu jóg ña daan def ba lay suna jug leen taxaw. Bismillah.
Aywa jigéen ñi, aywa aywa aywa.
Sikar leen, sikar leen.
Naka ñëpp a wax, naka ñëpp a wax, ànd leen ngeen wax. Ashkuruni wa ashkurukum.
La ilaha illallah,
Ñu dem lay Maxtaar guddi na. Lay lay la lay lay. Ana loxo yi, ana loxo yi, ana loxo yi. Fii fii.
Bay lay woote na micro. Alay lay la law lay la kullu shay'in fa la law baaxe. Bay lan ba woote na. Alay la kullu shay'in fa la law baaxe. Sikar.
Allahumma salli ala
Muhammadu la Allahumma salli la Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu la Allahumma
sallu ala imam Allah
Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu la Allahumma salli bay lay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu la Allahumma salli la Muhammadu.
Ñu dem guddi na. Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Ana loxo yi, ana loxo yi, ana loxo yi.
Lay Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah. Yum. Lay Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah.
Maam Limaamu yaay Rasulullah.
Maam Limaamu yaay Rasulullah la ilaha illallah. Maam Limaamu yaay Rasulullah la ilaha illallah.
Sangu jamaano roowalaahi.
Yaay sangu jamaano roowulaay la ilaha illallah. Sikar. Yaay sangu jamaano roowulaay la ilaha illallah.
Yaram nga Seydina Mandione.
Lay yaram nga Seydina Mandione la ilaha illallah.
Seydina Mandione la ilaha illallah.
Lay yaram nga Seydina Mandione la ilaha illallah.
Yaram nga Babacar Sadiq.
Lay yaram nga Babacar Sadiq la ilaha illallah. Sikar.
May la ilaha illallah.
Lay yaram nga Babacar Sadiq la ilaha illallah.
Sharif nga Ibnu Rawalaay.
May la ilaha illallah.
Lay sëriñ nga Ibnu Rawalaay la ilaha illallah.
Rawalaay la ilaha illallah.
Lay sëriñ nga imul roowu lay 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 la la.
Ay ca ñu dem guddi na loxo ca kaw. Ni la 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 la
La la la la.
Na ñëpp yëkkati seen loxo. Màggal leen Yàlla.
Yéen ni leen lay lay la la lay lay la la.
Xulxu ya rasulillahi min aduli wal yaqtu marjaan.
Yéen ni leen lay la la lay lay la la.
Allahu allahu.
La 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 lay lay la la. La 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 lay lay la la.
Kon amin salaatu wassalaam.
La amin salaatu salaam ala rasulillah.
Amin amin ya ibadallah.
La amin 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 ya ibadallah. La amin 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 ya ibadallah.
Bi barakati allahumma babal muslim bi kalimati la ilaha illallah wa amin. Bi lafzi la ilaha Maulana maulana
illallah. maulana jalilo maulana maulana
maulana kabirun kabirun bashirun
ma lahu nasirun samiun basirun
katibul arzaq kullu shay'in fanin.
La baaxee.
Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoo nu lislaam xamal nu la buur bi yoo saba.
Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoo
nu lislaam xamal nu laaw buur bi yoo saba.
Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoo nu lislaam xamal nu laaw mi kii yoo saba.
Jalla jalaalu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوهاب الكريم، يخلق ما يشاء ويختار، ما كان للإنسان في الخلق من تخيير، أرسل رسله تترى، وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أصحاب الفضيلة والسماحة، الحضور الكريم، أيها الأحبة في الله، باسم أخي سماحة الخليفة السيد محمد مختار ابن سيدنا مجوندا، ثم باسم جميع أسرة سيدنا إمام الله المهدي، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله. يسرنا أن نلتقي بكم مجددا في هذا اليوم المبارك للاحتفال بالذكرى عظيمة عزيزة في قلوبنا معشر أهل الله. تلك هي ذكرى دعوة سيدنا إمام الله المهدي عليه السلام المباركة التي رفعها في مثل هذا اليوم قبل قرن و44 عاما، وظل يدعو إلى الله صابرا متحملا متوكلا على الله مستعينا به حتى أتم الرسالة وأتم تربية أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. فجزاه الله عنا أفضل ما جزى نبيا عن أمته. أيها الحفل الكريم، إن خير ما نحدثكم به في هذا المقام الكريم مقتطفات من سيدنا إمام الله عليه السلام لنتعلم سويا كيف نستقي منها العلم النافع فنطبقه في حياتنا لنكون قريبين إلى الله تعالى. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nu ngi yëkki nuyoo yu tedd, nuyoo yu sell yu nu barkeel, jëme ko ci mbooloo mi yépp, waaye di ci jiital ki nga xam ne moom la Yàlla jiital ci jamono ci suñu kanam, muy njiitul ahlullaahi, di suñu mag, di suñu kilifa, muy as-sayid Muhammadu Muxtaar ibn Seydina Mandione Laye, xafizahullahu wa raa. Nu koy ziyaar bu baax a baax, di ko ndokkeel ci li nu bokk ci bis bu tedd bii, di feddali ci moom li nga xam ne loolu la suñu mag ya doon def, di ko defal seen mag yu baax ya, suñu waajur itim doon ko def, jëmale ko itim seen mag yu baax ya. Nuy feddali loolu ci suñu digganteeg moom, muy ak jaayante, muy suñu kilifa, nu nangu ko bu baax a baax, nangu gu wér, gu sincère, waaye nag gu àndul ak benn fanatisme, ndax nun xamuñu fanatisme. Te itim ñi nuy toppit, wax dëgg Yàlla, ay nit Yàlla lañu, bëgguñu fanatisme, nit ñu dëggu lañu, ñu neex a topp ci seen ginnaaw. Ay njiit lañu yoo xam ne Yàlla defar na leen, ñu doon njiit yu mat njiit. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Depuis ca Seydina Limaam mu tedd ma alayhi salaatu wasalaam ba ci tey jii, moom sunu mag ji fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli ko jàmm, dolli ko wér, dolli ko tawféex. Di ko gërëm bu baax ci cër bi munu jox ak kóolute gi ak doyloo gi ak jiital gi munu jiital te fakkastalunu benn yoon. Yàlla nu ko Yàlla fayal ngën ji pay. May wàcce itam lu mel noonu ci ki nga xam ne moo topp ci moom, muy Seydi Mouhamadul Amin ibnu Seydina Ababacar Laye, di ko ñaanal loolu nga xam ne moom laa ñaanal magam jooju di suñu mag, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Di ko wàccee ci rakkam ji nga xam ne moom it moo topp ci Seydi Mouhamadul Amin, muy Seydi Maam Libaas mu baax mi, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex, ni ma ko ñaanalee sunu mag ju baax jooju. Di wàccee nuyoo bi itam ci njaboot gi yépp, doom yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi topp ci suñu ginnaaw te pakkastaluñu ñu benn yoon. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Bu ñu ci tuddee rek ñenn, mu yóbbaale ña sa des, te ñoom ñooy seeni mag yu baax yi nga xam ne ñooy suñu doom, muy Seydi Thiaw ibnu Seydina Maamar Sall Laay ak Seydina Laay ibnu Chérif Abdullah, ak ki nga xam ne mooy Limaamu Thiaw di doom yi Chérif Maam Ibrahima Sène, ak seen rakk yépp ci njabootu Baye Seydi Thiaw, njabootu Chérif Ousseynou njabootu Imam Mahmoud Bachir, ak mboolem sunu doom yépp ak sunu jarbaat yépp. Di nuyu ahlu bayti Seydina Limaamul Mahdi, di leen ñaanal li ma ñaanal seen kilifa yi, yal na leen ko Yàlla defal muy jàmm ak xéewal ak suturu su sax, te Yàlla boole nu ko bi jaax Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam. Di wàccee nuyoo bi, waaye di ko yaatal bu baax a baax, jëmale ko ci mbooleem jullit yépp ci réew mi xaasatan, waaye nuyu itam ñi nga xam ne sunuy mbokk réew lañu, nu bokk ak ñoom réew mi, bokk ak ñoom li nga xam ne yëpp Yàlla boole nañu kook ñoom. Te démb sunu doom ju baax ji Seydina Laay tënk na loolu tënk bu rafet ci kaddu bu pertinent boo xam ne teggil nañu ko ku am kuddu du lakk. Barakallahu fiik yaa Seydi, loolu doy na sëkk ci li nga xam ne lépp tënk nañu ak ñi ci réew mi. Barakallah. Ñuy nuyu itim di jagleel nuyoo ni ma ko baaxee di defee toujours ñi nga xam ne ñooy soppey Maam Limaamu Laay. Boo gisee ma ni Maam Limaamu Laay, dama koy tuddee Ci fi leen gën a neex ñoom, ci fi nga xam ne ñun itam foofu la ñu ko bokkee ak ñoom. Maam Limaamu Laay mu sell mu baax mu yiw mi, di maam ci dayo, di maam ci cër, di maam ci ay at. Mooy ñi nga xam ne bu ñu koy tudde noonu la ñu koy tudde, dañuy wax naan suñu maam Limaamu Laay. Ñu bëgg ko, sopp ko, duñu ko sàllalu mukk, wuuteeg ñi nga xam ne mënuñoo tudd Seydina Limaamu mukk lu dul ci sàllu gu wow koŋ goo xam ne da ngay waaru sax, ndax Seydina Limaamu ku mu ku maam yi ñëpp la ci jamono ji ñuy dund ni. Amul ku mu dul taxawee ci yow ci jamono ji ñuy tudd taxawaayu maam. Bu fekkee Seydina ji dafa diis ci yow, maam gi moom wax dëgg Yàlla. Te ñun Sénégal dañu yar ci ay teggin ak orma, dañu yar ci ñàkk sàllalu. Kon nag soppey Seydina Limaamu yooyu nga xam ne dañu ko bëgg, fonk ko, sopp ko, te duñu ko sàllalu mukk, bu ñu koy tudd dañuy wax suñu maam. Moo tax ma tudde ko ci turoo nga xam ne noo ñoo yéen a ko bokk, muy seen maam, di sunu maam, di seen soppe. Di leen ziyaar, di leen ndokkeel yéen soppe Seydina Limaamu yëpp, fu ngeen mën a ne ak ku ngeen mën a doon ci àddina, di leen ndokkeel ci bés bi, di leen ziyaar ci bés bi, di leen ñaanal ci barke seen soppe Seydina Limaamu, fu ngeen mën a nekk, Yàlla dolli seen jàmm, dolli seen sutura, te Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Ah, ñun nag placé nañu bu baax a baax pour ñaan jàmm ci réew mi, ndax sunu wax ci jàmm du théorie rek, pratiqué nañu jàmm bu baax a baax, te dañ ci dëkk dëkk goo xamante ne nattu la sax, waaye nu gëm ci Yàlla bu baax, di ko muñ ngir Yàlla ak bëgg jàmm jooju nga xam ne dafa bokk ci mission Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Te ñun tey jii loolu nekk ci suñu kaw. Moo tax ma wax ne ñun bu nu ñaanee jàmm, loolu Yàlla na jaadu na, ñun placé na nu baax pour ñaan jàmm, parce que du ay wax rek, du ñaan rek, waaye ñu ngi koy jëfe, ñu ngi koy doxe, ñu ngi koy jikkawoo te dëkk ka nag. Ndax fii nu dëkk ci Ndakaaru gii, Yàlla seede na ne liñ fiy muñ lu jafe-jafe la. Ndakaaru xat na ci anam yépp. Xat ak Ndakaaru googu ñëw na ba ci Yoof gii tey, xat na ci anam yépp. Daanaka way dëkk yi ñoo mujj nekk way tumurànke yi, ñoo mujj mel ni ay way tumurànke, mujj mel ni ay gan, ndax rek moytu ak ndax bëgg jàmm ak yaatu ak muñ. Fépp transformé nañ ko, def ko marché, fépp def nañ ko marché. Loolu nag ñenn ci ñooñ dëkk bi ak mbokk yi am nañ ci part de responsabilité, waaye itim nekk na loo xam ne phénomène bu méttee méttee boo xam ne niñ koy muñee bokk na ci ni ñu participer ci jàmm ak stabilité wu réew mi ak sax économie réew mi. Fépp marché la léegi, ba fooy jaar da ngay bokkutu rek ak di seet ay teggi ak fooy aw. Doyatu ci léegi ñu boole ci beneen xeetu marché bu yéeme. Mooy lan? Marché yooyu nga xam ne day wëndeelu di wër ci mbedd yi, yor ay rajo di wax ca kaw, di yërewute li ñuy jaay. 7 jours sur 7, 7 jours sur 7, boroom rajo yooyu di yërewute loolu ñuy jaay. Léeg-léeg sax ci diggante ay minutes mën nañoo jàll léegi dem woññeekuwaat léegi, ci noo xam ne wóor na leen ni bu fekkoon am na kuy jënd ca jàll bu jëkk ba, diggante 5 minutes yu ñuy woññeekuwaat di yërewtewaat rajo bi ak pollution sonore boobu muy indi, xam nañ ne diggante boobu ko naroon a jënd di nga jënd. Moins de 5 minutes, 24 heures presque sur 24, 7 jours sur 7. Boo gisee ma cité exemple boobu, mooy loolu amaana ba feneen fu mu amoon ñaari fan ñett ñu dégg fa histoire, ndax yéen a ngi ñuy tànqal la ñuy wax, sonal ngeen ñu, la jël ngeen ñu, waaye dañu koy muñ ngir Yàlla ak bëgg jàmm.
Ak participer gi ñuy participer ci jàmm ak stabilité réew mi ak sax économie réew mi, ndax ñooñu loolu ñu ngi siy for lu ñu yóbbul seeni njaboot. Yàlla nag moo wax ne wa ja'alnaa ba'dakum li ba'din fitna, mu ne maa def ñenn ci yéen ñuy nattu ca ña ca des. Loolu ñun ñëpp la ko adressé, waaye mu toftal te beneen boo wax ne mu ngi ko adressé ñenn ñi, mu ne atasbiruun, mbaa di ngeen muñ? Mu ne maa def ñenn ci yéen doon nattu sa ña sa des. Ñi nga xam ne nag ñoom la nattu bi dal ci ñoom, Yàlla ne leen atasbiruun, ndax di ngeen muñ, mbaa di ngeen muñ? Balaa ay ñun kay dinañu muñ kay incha allah. Yàlla nu Yàlla dolli ndimbal, dolli nu kattan gu nu mën a dékkoo loolu yépp. Kon nag nu ngi massawu képp koo xam ne yaa ngi jànkoonteeg ay fitna, yaa ngi jànkoonteeg injustice, képp koo xam ne yaa ngi jànkoonteeg ñu jalgati la say ax, ñu ngi massawu képp kuy jànkoonteeg loolu ci réew mi xasatan, waaye ak ci àddina bi yépp. Particulièrement suñu mbokki jullit yi ca Palestine, ñu ngi leen di massawu. Massawu gi xëy na lu tuuti la, waaye nag aw yiw du tuuti, te jullit day am ak yëg ci mbokki jullitam, te la ñuy jànkoonteel metti na, te mu ngi bëgg a yàgg, yàgg na sax, yàgg na, metti na. Ñu ngi leen di massawu, di ko mettitlu, di ko naxarlu nag, di ñaan Yàlla na ko Yàlla teggi ci jàmm, delloo ci jàmm foofu ak ci àddina bi yépp ak fu jullit nekk rek. Kon ginnaaw loolu nu ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy organiser xew-xew bu mag bii nii. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen gërëm, di leen sant ci lépp li nga xam ne def nañ ko ci effort. Ñaanal leen Yàlla sunu borom fay leen ko ngën ji pay bi jaaxi Seydina Limaamu, te ñu yàgg di ko taxawee te mu ànd ak ndimbalal Yàlla. Ki leen jiite di suñu doom Seydina mi amee jiite comité d'organisation bi, yo nekk coordonnateur. Nuy nuyu bu baax itam, di ziar, di sant, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy groupe Bâche ak li nu jànkoonteel yépp ci ay coono ngir defaral nu barab yu sell yi nga xam ne fa la ñuy defee jotaay yu tedd yi leen. Gërëm leen, sant leen bu baax baax, ñaan leen Yàlla mi am fay fayal nu leen ngën ji pay. Kay seen njiit di sunu doom Seydi Baye Ndiine, di sunu xarit, di sunu soppe, barakallahu fi wa jazahu anna xayra jaza. Di wàccee nuyoo bi nag ci seeni borom nag, ñi moom bés bi, ñi nga xam ne ñooy borom bés bi, ñu yéen ñii di waa ahlullah. Maa ngi leen di nuyu maag sama mag yu baax yi, maa ngi leen di nuyu maag sunu mag ju baax ji alxalifa. Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi leen di masawu coono. Dafa am loo xam ne nit ki bu ko defalee boppam jarul nga koy gërëm. Ki am fulla ak fayda ak personnalité ak détermination ak ngëm Yàlla ak dogu defar yëfam ba mu baax, nga ñëw nakaan jërëjëf, danga ko naan félicitation, félicitation yéen ahlulaay, félicitation, merci beaucoup, parce que li ngeen def te defal ko seen bopp ci waajal bés bu tedd bii, loolu dëkk bii ñuy wax Yoof seede nag. Lu jiitu 3 weer ci ginnaaw, yéen a ngi dugg Yoof ak a génn discrètement di lijjanti fu ngeen dal. Mu doon loo xam ne vraiment lu extraordinaire, jaral leen ngeen fay lu baree bari ngir rek fu ngeen nekk 2 fan yi. Ñenn ñi sax attan caa fay lu ñuy fay ci weer ci dëkkuwaay. Loolu nag mooy fierté bi may wax, loolu mooy personnalité ahlulaay. Du ñu yelwaan, du ñu màjjal. Ñoom dañu am ak wakkirlu ci Yàlla. Li nga xam ne loolu nu bëgg, dinañu góor góorlu, sabablu, defal ko seen bopp ba mu rafet. Te noonu la demee. Kon nag du ñu leen wax jërëjëf, dañ leen ci ndokkeel, félicité leen si, ñaan nag lépp li ngeen ci def Yàlla wuutal leen ko ci yeneeni xewul yu bari ak jàmm.
Te ñu yàgg di ko fekke, di ko tal, di ko man ak rafetu fekke, te mu doon yokku ngëm, yokku diine, waaye doon yokku xéewal itam. Yàlla na nu ko Yàlla boole. Ba tey itam duñ leen gërëmit ci li ngeen def jëme ko ci lii ñuy sumba pour taaral bërëb bu sell bi. Bërëb bu sell bi ku ko taaral, koo ko taaralal ahlulaay, mooy seen jàkk, mooy seen jumaa, mooy seen lépp. Fii mooy seen jubluwaay bi gën a tedd, ngeen bëgg ko ci seeni xol. Kon li ngeen fi def, li ngeen ci defagum, te nag mu doon jëf ju am solo, defin wa itam gën caa yéeme, looloo dañ leen ci félicité. Di ñaan nag ne loolu moom bu mu dakkati, taxawaay boobu bu mu dakkati, loolu rek moo koy faj. Ndax lisaanu xaal boobu dafay wane ne walillahi xazainu samawati wal ard, day wane ne da ngeen di jëfe ak di jëmmal li Yàlla ne Yàlla moo moom màngasiini asamaan yeeg suuf yi, màngasiini xéewal yi, ndam bi xéewal yi asamaan ak suuf yi Yàllaa ko moom. Keneen moom bu ko keneen moomoon mu metti, ndax la ko waral mooy laa tunfiqu ala man inda rasulillah xatta yanfaddu. Ba tey lisaanu xaal boobu mu ngi fi. Bu leen jox dara ñi nga xam ne ñoo ànd ak Rasulullah, koñe leen leen, jox leen ko ñeneen. Ñun ñu ngi fii ci Ndakaaru de, di gis bu baax, di dégg, xam, di suivre. Kon bu fekkee am na loo xam ne dafay niroog ne bu leen jox ñi nga xam ne ñoo ànd ak Rasulullah, kon tontu ba ca ña ànd ak Rasulullah mooy walillahi xazainu samawati wal ard. Yàlla rek moom màng si ne asamaan yeeg suuf. Te nag seen jëf ji ngeen def ci appel bi, def ko ci liggéeyub jàmmalaay bi, loolu la jëmmal. Jazakumullahu anna xayra jaza. Maa ngi nuyu mbokki ahlulaay yi nga xam ne ñu ngi ci àddina bi yépp toog di nu suivre, comme ni ko suñu mag ju baax da daan waxe Chérif Al Hussein, yal na Yàlla yokki leeram, toog ci seeni kër wala seeni liggéeyukaay, yor portable yi wala yor ordinateur yi wala yor télévision yi di nu suivre. Yéen ahlulaay yi ci biti yépp maa ngi leen di ziar ci turu xalifa bi ak rakkam yu tedd yi, di leen ndokkeel ci bés bi, di leen ñaanal yéen itam Yàlla dolli leen jàmm, dolli leen xewal ca foofa ngeen nekk. Barakallah. Mbokk yi, kon niñ ko baax niñ ko daan defee rek lañ ko fas yéenee tey feddali defee ci jukki boo xam ne dañu leen koy jukkil ci xutba sang bi Seydina Limaamu Laay mu tedd mi alayhi salaatu wasalaam. Waxtaane leen ko ci li nga xam ne rek jàppandi na ci li nga xam ne temps bi maye na ko. Ñu bëggoon jukkil leen rek ci xutba bi fi muy wax naan wa sayyidu haza zaman, wa sayyidu haza zaman yati wa yuxaalifu al-ulama fa kafaru bi wa huwa yad'u bid-diini wal huda ila Allah wa man tabi'ahu wa saddaqahu yahtad wa kazalika yahlaku man kafara bihi. Mu ne sayyidu haza zaman mooy sangub jamono ji, tàmbalee ko jamono jooju mu doon waxee, parce que dafa joxoñ mu ne haza zaman, sangub jamono ji mooy wax. Bu ngeen fàttala ko sañu jotaay waxtaan yu yàgg ya, waxoon naa leen ne moom ci tegginam duy wax ana. Bu nee ana rek day engagé boppam, sinon day junja bu dee lu jëm ci leneen loo xam ne dafa waroon a wax ana. Xam nga mënoon na ne ana sayyidu haza zaman, mais moom du waxee noonu, ku bari teggin la. Mais jamono jaag ña jamono jo ëmboon ñëpp xam nañ ne moom mooy sayyidu haza zaman. Bi Ci lu amul werante, parce que moom defu ko boppam, nit ñi faluñu ko def ko ko, Yàlla moo ko ko def. Moo tax man dama bëgg bu may firi Seydou boobu damay bàyyi sang utiliser beneen muraadifam, maanaam beneen baat bu mu nirool bokk maanaa, muy rais, kilifa. Kilifa, parce que sang aada daf ko mujj yàq, aada dafa mujj yàq sang. Moo tax ngay gis ku yaradiku, ku xamadi, gëm ne sang la. Aadaa def loolu. Te sang moom ci ni ñu koy firee yépp mooy day dellu ci jikko yu tedd, jikko yu màgg, day doon ku am ku mag daal, kilifa. Moo tax ma bañ a utiliser loolu, du ma utiliser sang, kilifa laay wax. Seydou haza zaman, kilifa ak jamono ji. Moo tax suñu sang bu tedd ba Seydina Isaa Rohou Laay, waykat ba nekk mat ngab sangoo boroom jamono, yaa Seydi Rohou Laay. Sang dees koy matte niru ko. Sang du juddu, du santa, sang jikko la, melo la, dañ koy matte niru. Moo tax waykat ba wax loolu, ka nga xam ne ginnaaw Seydina Limaamu mooy sang gën a tedd ci sang yi, Seydina Isaa Rohou Laay, ak tedd nga gi. Li ma leen doon wax sànq si yar ak teggin gi ak ñàkk sàllalu gi, saxaaba yi bàyyi laay yi, ñi nga ci xam ne àndandoom yi bàyyi laay yu tedd yi, ñi nga ci xam ne sax amaana xaw nañoo maaseeg moom, bàyyi rek la leen doon wax, bàyyi diwu rek, bàyyi diwu rek. Ñoom ñoo forcé sax sukk si moom jox ko cër boobu, ndax xam ne loolu moo war, mooy dénkaaneb Seydina Limaamu. Mais buñ ko toppoon, bàyyi lay nekk ci ñoom, moom mu nekk doom ci ñoom. Mais xam nga du ànd nag sa doom nekk sa kilifa, mu nangu, ndax loolu dogal bi Yàlla la, mu nangu nekk kilifa gi, waaye continuer di leen wax bàyyi diwu, bàyyi diwu. Seydina Isaa ku yaru la, ñi ko xam ñëpp dañuy nettali di yéemu ci yaram ak tegginam. Moo tax mat na sanga, moo doon boroom jamono. Waaw, sang des koy matt niru ko. Te nag kilifa googu ma bëgg a utiliser pour firee ko firiwun wu leen di gën a jege, wu ngeen di gën a gaaw a dégg ci Seydou haza zaman googu. Loolu taxawaayu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam nekkinam ak waa jamonoom da ko firi. Waaw, boo delloo ca Bushraal Muhibbin, Cheikh Muxtaar mu ngi fay wax loolu. Nee na Seydina Limaamu mbokkam yi mu nekkaloon, askanam yi mu nekkaloon, dañ daan ñëw ci moom mu di leen fajal mbooleem seeni soxla yi ñu koy indil. Maa adami imaanihim bihi, mu ne àndaak nag gëmuñu ko woon ci lii mu woote ne Yàllaa ko yónni. Mu teg ca nag ne walakin jaaluhu raisahum. Gis nga même Cheikh Muxtaar utilisé na muraadifu sayid boobu rais. Mu ne walakin jaaluhu raisahum, mu ne gëmuñu woon lii mu woote ne Yàlla moo ko yónni, mais ñoo nangul seen bopp, gëm ne seen kilifa la. Moom it mu mat kilifa. Mu ne moo tax mu ne yatuuna ilayhi fi kulli ma xayyarahum wa dahamahum. Mu ne moo tax ñu daan dellusi si moom ci lépp lu leen jaaxal ak lépp lu dal ci seen kaw. Jëkki kilifa. Waaw, kilifa googoot moo am diirub moom nekkam ci kaw suuf, ku dul Yàlla musukaa ilif. Moom mooy jox nit ñi cër rek. Seydina Limaamu kenn musu ko ilif, mooy jox nit ñi cër. Man di jaay diwu, ma nangam diwu, jox leen cër. Waaye bu kilifteef taxawee ak jëfi kilifa ak taxawaayu kilifa, ñépp moom la ñuy jiital. Defe naa ne loolu feeñ na ca ngejj ga. Moom sax diiju na leen, utiliser na keroog it baatu sayit, ne leen antum asyaadi, yéen yéenay samay njiit, yéenay samay kilifa, comme yéen a ma jàpp, Ma nekk seen prisonnier, yéen a ma yilif. Kon ci moment bi da leen doon diiju. Ñu ne que mu ne leen duma leen jiite julli. Fekk dañ ne ko yaa ñu jiite julli. Mu ne leen duma leen jiite julli, yéen kay man yéen a ma yilif, comme maa ngi seeni loxo, naka laa leen di jiitee julli? Ñu ne ko mukk mukk, maazallah, anta sayyiduna, nekk Yàlla tere, yow yaay suñu sanga, yaay suñu kilif. Ci histoire ñëpp xam nañ ne keroog Seydina Limaamu moo jiite julli googu, kilifa la. Beneen exemple, ba nga xam ne dem na Gorée, ñiñ doon yóbbu Gorée, luñ leen fa doon yóbbu? Pour tëj leen, pour tëj leen. Yóbbu nañ ko Gorée. Moom nag neewoon na leen bu ngeen noppee gis maawi gaal gii duma Limaamul Mahdi, parce que moom saa bu benn défi ñëwee rek day taxaw, da koy ëlbati def ko ak waat, ne leen nangam lii bu amee wala nangam lii bu amul, xam leen ne duma Limaamul Mahdi. Mu ne leen gaal gi ñu may yab di ma yóbbu, bu ngeen noppee gis maawu gaal gi duma Limaamul Mahdi. Moo taxit gaal ga soriwul de, bañ ko yóbbee dañ ko naroon a tëj, jéem nañ kaa tëj sax, jéem nañ kaa tëj diirëb ñetti fan. Ñetti fan ya lu ne xew na sana, waaye ñetteeli fan ba la sa gën a yéeme, ba ñu demee Gorée maak Seydi Malick Bass nettali noonu lenn ci kéemaan ya fa amoon ca cellule ba mu ne woon, ka fa ne woon di ko gar. Loolu waa Gorée ñu ngi koy nettali ba tey. Wallaahi jéem nañ kaa tëj waaye jommi nañu, waaru nañu, parce que kilifa la. Boo ko nangoo kilifa la, boo ko nanguwul kilifa la. Xam nga am na ñu bon ñu soxor ñoo xam ne dañu am visu toroxal kilifa. Am na, am na de. Yàlla nu Yàlla dolli sutura. Dañ ko bëggoon a toroxal, kenn du ko toroxal Seydina. Léegi ñetti fan yi lu ne xew na sa, nee naa leen nettali nañu ko 95 la bañ fa demee ziar maak sëriñ bi. Léegi tetteeli fan ba Cheikh Mokhtar moo ñu ko nettali. Moo tax man nettali Cheikh Mokhtar laay gën a jottali ci mbooloo yi, parce que moom bu ñuy wax saxiix vraiment mooy saxiix ci fii. Yàlla na ko Yàlla fayal Cheikh Mokhtar ak doomam ja sëtam ba al imam Mahmoud Saghir. Moom nee na ñetteeli fan ba taw bu ànd ak ngelaw lu foor di daaneel mbiir yi, di daaneel tabax yi. Nee na am benn waay buy daw naan génne leen sang bii ngeen tëj, wala lu gaaw musiba dina leen dal. Baatu sang bi keroog waajooju moom la utiliser: gaaw leen génne sang bii ngeen tëj, bu ngeen ko defulee musiba mu bon dina dal ci seen kaw te yàggatu. Ñu génne ko, nekk man nga ñibbi sa kër. Waaw, yow dañ la doon yóbbu, doon la essayer tëj, léegi ñu génne la ne la ñibbil sa kër. Xam ngeen ne mënu leen ko toroxal. Moo tax man leen kenn mësu ko ilif. Tubaab yi ñoo ilifoon ñépp. Ku ñu jàpp ginnaaw Yàlla kenn mënul si yow dara. Buñ la bëggee sànq dinañ la sànq, buñ la bëggee toroxal dinañ la toroxal. Defuma allusion nag si ñi ñu yóbboog ñi ñu dara, déedéet, mukk, parce que ñi doon liggéey lislaam ñépp Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye nag Limaamul Mahdi yu moom mënuñ ci moom dara. Waaw. Walan yaj'al allahu lil kaafirina ala al muminina sabilan. Yéefar yi manuñu dara ci way gëm yi, rawatina nag yonentab Yàlla bu tedd bi Seydina Limaam. Li gën a li jëmmal kilifteef bi ñu ko génnee, xam nga lu ñu def? Ñu nekk ñibbil sa kër. Mu ne du ñibbi ndax day xaar, ndax taalubeem bi ñu téye Tafsir Ablaye Diallo. Ñu ne ko kooku dañ ko àtte ba tëj ko 3 weer. Mu ne kon moom day toog, du dem di fa bàyyi taalibe. Mu doon beneen exemple. Yéen a am sang bu gore ba tey beneen tikki sang nga woon. Moo tax kuñ si tëj léeg-léeg da ngay bëgg rek ñu def benn miracle comme Maam Babacar génne ko si saas. Mais Seydina Limaamu dafa toog 3 mois di solidarité ak taalibeem buñ tëj. Am na natt yoo xamante ni dafa am durée wala. Waaw, gars yi nag dañ bëgg bu ñu jàppee fii rek nga ñaan bind ko Maam Babacar ñu génne ko léegi. Maam Babacar jagleem la am, te dafa am natt boo xam ne bu eggul ci àppam mënoo si dara. Du jeex, du jeex te àppam jeexul. Kon Seydina Limaam mi nga xam ne Yàlla da ko may mu toog Gore di xaar taalibeem bu ñu tëj pour mu ci penam, pour mu tëdd penam, Exemple yu baree ngi si, mais bi ma ci tànn mooy gore gi, jikki sang gi. Vraiment doo fecc kóllëre, doo bàyyi, doo seetaan sa nit ki sonn ndax yow. Te loolu mu ngi fi ba tey, fa lillahi alhamdu wa shukr. Léegi ñu ne ko comme yaa bëgg a toog, dinañ la seetal kër gu baax, defaral la ko ba mu baax. Te noonu la ko Cheikh Muxtaar nettali ci Bushra al Muhibbin. Nee na kër ga dañ ko leeñ comme moom ni mu bëggee suuf, moom suuf ci suuf lay toog, ci suuf lay dox, du sol dàll, tedd ba bëgg a dee. Ñu leeñal ko kër ga ba mu set, defaral ko comme këram, lay ko defar ko ba mu set, defal ko fa la muy aajowoo yépp. Nee nañ surtout ci jumtukaay yi jaamu Yàlla yi, satalaak jàppukaay ak lépp. Gàddul ka nag nekk diirëb yaa ngi fi, ñoo amee li ngay yor fii, yàq sa taalibe yi la fay fekk kilifa. Kon nag Seydou Haza Zaman moom moo yey junj ko, parce que Seydou Haza Zaman boobu kenn du ko laajte, mooy ki kenn mënul ci moom dara, ki kenn iliful ku dul Yàlla, kenn ilifu ko ku dul Yàlla. Kon mbokki jullit yi, ginnaaw loolu moom ba mu waxee nag ne Seydou Haza Zaman lan la sa teg, yow sang bi yaa nu junj ne Seydou Haza Zaman, nu ngi déglu, wax nu lu xew ci Seydou Haza Zaman, kilifa ak jamono lu ci xew. Mu ne yati wa yuxaaliful ulama fa kafaru bi. Mu ne mooy ñëw wuuteeg boroom xam-xam yi ci ay masala, ñu weddi ko ci sababas wuute googu. Looloot am na, loolu am na bu baax. Moo tax booboot damay jëli rek la nga xam ne mooy waxi boroom xam-xam boo xam ne sunu boroom xam-xam ñun sunu sëriñ muy al imaam Muhammad Saxiir daf ko tudda, muy Ash-Sha'rani, muy boroom téere bi ñuy wax Kashful Ghumma. Imaam Muhammad Saxiir bi mu koy tudda dafa wax ne xutbullah saaxibul irfaan, ki nga xam ne dafa am xam-xam, dajale téere yi boole xam-xamu baatin, Yàlla may ko kashf. Moom dafa wax ne wa yuaadihi muqallidatul ulama al mawjuduuna fi zamani xiina yarawnahu yazhabu ila xilaafi ma zahaba ilayhi a'immatuhum li i'tiqaadihim anna Allaha la yujidu baada a'immatihim ahadan yaaluhum fil ilmi. Mu ne Limaamul Mahdi muqallidatul ulama yi, ñi nga xam ne seen xam-xam yépp mu ngi yam si li seeni boroom xam-xam andi. Xam nga da nga koy gis. Moo tax bu leen am benn complexe. Ku ñëw na laan lii bokkul si lislaam, moom li boroom xam-xamam xam ak lim jàngale rek la xam. Ñooñu mooy muqallidatul ulama yi nga xam ne ñoom la Sha'rani di wax. Nee na dañuy noonu Limaamul Mahdi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax dañuy gis ne Limaamul Mahdi ci ay masala day gise neneen lu wuute, day jàngale neneen lu wuute ak li boroom xam-xam yooyu jàngale. Te taalubay boroom xam-xam yooyu dañu defoon ne Yàlla sàkkul mukk ku sut seeni sëriñ, seeni boroom xam-xam ci xam-xam. Moo tax imaam Saxiir Yàlla suturaal na ko bu baax a baax. Kii ni mu waxe ne li mu wax nii dafa dëppoo ak li am ci mbirum Limaamul Mahdi mii nii. Ak ay dëgg. Ñu bari ci début bi lan lañ noonoo woon Limaamul Mahdi, lii mu indi kenn xamul, kenn xamul lii mu fi indi nii. Sippi naa ci ay exemple rek. Mu ne nag ñoom si ñoom seen xam-xam foofu la yem. Bu njëkk da nga daan gis boo jàppee ñu naan ah waaye yéen lii ngeen def lii du sunna waay, lii du diine, lii bi daa la comprendre ko. Moom noonu la boroom xam-xamam gisee. Ki nga xam ne nag moom la Yàlla sàkk mu sut boroom xam-xam yooyu te jàngul, moom la Yàlla jàngalal boppam, te moom mu waxal ko boppam ba mu jàngalee ba mu solee doomam.
Nekk ku la laaj kuy sa maître, nekk sama maître ab baay, ku la laaj sa maître ab baay nekk Yàlla. Moo tax ba nga xamante ne comme mbir mi noonu la demee, alhamdulillahi rabbil alamin. Moom Sha'rani lan la si teg? Mu ne Limaamul Mahdi loolu nga xam ne moom lay indi te mu wuutee ak boroom xam-xami jamonoom, te mu wuute ci ak boroom xam-xami jamonoom, nee na moom yonent bi bu nekkoon ci kaw suuf lu mel ni loolu mu atte lay atte ci daganal wala xaraama. Exactement. Mu ne lan moo tax? Ndax dafa rot ci xadiis yonent bi wax jëmale ko ci moom, mu ne warada fil xadiis annahu alayhi salaam, alayhi salaam maanaam al mahdi yaqfu asara rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yuxti, mooy topp tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ko mooy benn yoon. Loolu imaam Sahir wax na ko, fa yonent bi sulli summi dàllam wa. Mu ne fa yonent bi summi dàllam wa, borom moo ñëw sol peer ba toppaat ca tànkam. Yaqfu asara rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yuxti. Kenn rekk la, kooku mooy kilifa jamono. Ba fi yonent bi jógee ba tey ñu koy annoncé muy kilifa gii ñëw, ba mu nee cëpp nag mooy kilifa jamono ba daa iman. Moom moomu dama sippi ñett rek, ñaar sax ci yi nga xam ne wuute woon na ceeg boroom xam-xam yi. Lay Muxtaar, jigéen juy solo ba yiw, muuru, dem jàkk pour julli ji, julli farata, kañ la fi amoon? Avant Seydina Limaamu amu fi woon, moo ko fi indi. Ndax loolu bi daa la? Déedéet. Waaye nag Yàlla dimbali na ko mu wéetewoo loolu ay décennies décennies. Daanaka wooteem mat na siècle, loolu ñu soog ko nangu. Jigéen juy dem jàkk di julli ji, Limaamul Mahdi yo kuréelam ñoo ko jagoo woon. Wéet ci nag mu doon màdda buñ leen di diiŋate, di ci indi werante ak i wax, waaye ñu nekk ci rek. Suñu jigéen ñu tedd ñi, yiw lool, sell lool, fonk waxtu lool. Waaye dama ne jigéen juy dem jàkk di julli ji dina bàyyi doomam sa kaw lal ba muy nelaw? Déedéet laay. Loolu mooy tarbitu Limaamul Mahdi alayhi salaam. Ma wax ne loolu nekk na fi ab diir. Jàkki Laayeen ngay dem ñu ber fa lu ñuy wax jàkki jigéen, te du ab rideau de, du rideau, du contreplaqué, ab tabax la. Seydina Issa Rohou Laye ab miir la tabax bu dëgër bu kawe. Jigéen ñi dinañ dugg ci jàkk ji ba génn, doo leen gis, doo leen dégg, seen parfum du la xeeñ, seen dara du la xeeñ. Kooku mooy kilifa mujjug jamono, Limaamul Mahdi yu mu tedd ma alayhi salaatu salaam. Waaw, wax leen ma jàkki jigéen fu mu amoon? Am na léegi wala waaw wala déet? Jàkki jigéen yaa ngi fépp. Yal na nu Yàlla fayal Seydina Limaamul Mahdi. Ñun lislaam yëpp laa wax de. Laa tamna'u ima Allahi masajidallah. Loolu moo fi jiitu woote Limaamul Mahdi. Nas boobu moo fi jiitu woote Limaamul Mahdi. Te jigéen ñi dañ doon ki ku si daan am gan sax bu jóge si biti, boo nekk maa ngi julli, mu ne ah yéen jigéen, jigéen day dem jàkk booba. Mais léegi sedd na. Waaye nag leçon bi mooy, xam nga lan moo waral loolu? Dogu gi nga xam ne taalibu Sidna Limaamu dogu nañ ko ci pratiquer jàngale yim leen jox, jëfe ay santaane ak fulla ak fayda, te boolewuñu ci werante, boolewuñu ci wax ju bari, boolewuñu ci xuloo, boolewuñu ci xeex. Bàyyi lay newu leen xuloo leen pour défendre ma li ma leen indil, déedéet. Neewuñu xeex leen pour défendre ma li ma leen indil, déedéet. Jëfe leen ko te sellal te sax si, donte dafa néew sax leen si.
Beneen misaal bi mooy baatu jigéen buy jóg kaw di tudde Yàlla. Dañ ne woon jigéen, baatu jigéen awra la, loolu la ñu waxoon. Laay gaaruwaale wu ma nag, maa ngi xam ne loolu xam nga jàngale moo doy waar, gaaruwaale wu ma kenn wallahi, mais dañ ne woon baatu jigéen awra la, te amul fenn ci alquran fu nit mën a génnee ne baatu jigéen awra la, amul. Amul fenn ci sunna fu ñu mën a génnee ne baatu jigéen awra la, amul. Limaam Mahdi yu indi ko ñuy tudde Yàlla. Wa qul na qawlan maarufa. Waa léegi wa qul na qawlan maarufa, da leen ne liyaar leen wala bind leen. Qul na qawlan maarufan wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat. Waa ma ne est-ce que fi mu ne jigéen ñaa ngi tudde Yàlla ci kaw fépp? Ku ko fi indi? Jigéen ñaa ngi indi ay prix sax, ay prix ci xeetu tudde Yàlla. Kon ñaar yooyu rek doy na exemple. Laay Moxtaar, waxtaan bi xaw na gudd, maa ngi jéggalu, bàyyil ma tënk ko foofu, bàyyil ma tënk ko foofu, parce que bu ma sañoon yeggali ko boole ci li nga xam ne moom lay wax naan yad'u bi diin wal huda ilallah, pour rek mu baal ma eggali ko sax, baal ma eggali, baal ma eggali. Waaw, bi mu waxee ne yati wa yuxaaliful ulama, daf si teg ne yad'u bi diin wal huda ilallah. Diine lay woote, muy diine Yàlla ji nga xam ne yonente yëpp moom lañ doon woote, muy diine lislaam ju wér ji nga xam ne mooy diin, mooy benn diine ba ca Yàlla. Inna diina inda Allahi lislaam, diine jooju la woote. Mu ne wal huda ilallah, ak njub guy jëme ca Yàlla, njub guy jëme ca Yàlla. Njub googu ba tey imaam Saxiir mu ngi nuy wax nee na mooy ki nga xam ne mooy xamal njaam yi ak jub. Maanaama moo di ca wooteem ba la jaam ñi ca ci xamee jub ca wooteem ba. Waaw, mu ne moom mooy xamal nit ñi ak njub. Maanaama mooy ne wooteem ca la nit ñi di xamee ak njub dëgg-dëgg, ndax da koy jëmmal moom. Ñi mu jubal tim, ñi mu yar te jubal leen tim, dañuy jëmmal ak njub. Njub nag laay du njub ak ma Sàmba, du njub ak ma dem, du lu nit di toog di ko décréter, di signé ne kii moo jub wala kee jubati. Njub moom, qul inna hudallahi huwal huda, benn njub rek am, ki ko dogal kenn, ki koy atte kenn la, kooku rek moo.